أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ziyaar bokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen balu xaq tey baal ñépp xaq, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal ci darajay Sëriñ Bamba. Nuy feddali sunu ziyaara ak sunu nuyoo ci mbooleem mbokki Gërki Jaw yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko teg ci loxo sunu baay Bàcci Jaw ak sunu baay Moor Jaw, ñu jot ñu ko kilifa dëkk bi muy Baay Ngañ, waaye ak mbooleem mag ñi fi nekk ñépp, góor ak jigéen. Xale yi itam seenum nuyoo ñu ngi koy teg ci loxo Cheikh Mbacke Jaw ak Soxna Jaw, ñoom it ñu jot ñu ko mbooloom njabootu Gërki Jaw yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi fi nekk ak ñi fi nekk, bàyyiwuñ kenn. Di nuy sant itam bokki njaañ yi nga xam ne ñoom laa àndal ñu gunge ma ak ña fa des, te ñëpp amoon yéenay ñëw, waaye ñun ñi ñëw ñooy ñëwaale ña ca des. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wane ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di leen xamal ne am naa mbégte moo xam ne Yàlla rek laa ko seedaloo ci teew ci pénc mii, muy pénc mu Yàlla barkeel, doon pénc mu Yàlla ñoŋal, doon pénc mu Yàlla sellal, doon pénc moo xam ne mu yaakaaru la. Kon saa bu ma fi waree gont si rek, sama xel day dal, sama xol day sedd. Yàlla naa fi yàgg ñëw, yàgg leen fee fekk, ñu yàgg dajee ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ñu fas yéene nag yëkkati ay kàddu yoo xam ne guddal gi jëru ko, ndax jataay bi wax na ba noppi, te kàddu yi fi jóg itam fàttale la. Waaye ñu wax ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy suñ diggante ak waa Gërki Jaw. Tombam ñaareel bi mooy li tax ñu daje tey, muy liggéeyal Sëriñ Tuuba ak sant ko. Tombam ñetteel bi nag mooy Sëñ Bamba ci boppam. Su ko defee nag ñu daal di ñaan. Suñ diggante ak waa Gërki mooy la Sëñ Blaat doon wax naan daa weesu ay wax, weesu ay jëf. Ndax loo xam ne maam ya ko sos boo leen doon lim mën a koo matal, kon xam nga ne du tey, lu yàgg la. Ñu fekk ko fi mu rafet lool, ñu fas yéene mu gën a rafet, loolu moo indi lii. Kon suñ nee jokk bokk la, tigi moom la. Weer wuñ dugg waroon nañ koy def, waaye xat-xati jamono ak liñ nekk ngir nekk ca moo na ko moytu, waaye xol yi moom mi ngi koy def. Moo tax bis bii bu ñëwee def bi ñu koy def, ànd ak mbooloo, fekk fi mbooloo, day wecc lañ waroon def ci at mi lépp. Loolu rek lañ ci jublu. Yàlla nañu ko ci Yàlla dëxëñal. Damay wax ne waxuma mag ña lañ séqoon, waaye maag Cheikh Mbacke Diaw mi nga xam ne démb dong lañ juddu, séq nañ ay jaar-jaar yoo xam ne koo ko séqal ci àdduna dootu leen fàttante. Waxuma laa nag la mag ña séqoon te gënoon rëy loola, waaye waxuma la itam nag liñ bokk te bokkut ak liñ séq. Kon loolu moo tax ma ne daf weesu ay wax, weesu ay jëf. Yal nañu ko Yàlla sàmmal. Mu mel ne nag li tax ñu daje mooy liggéey bu ñuy liggéeyal Borom Tuuba, te kenn ci nun ëpp liwu ca moroomam. Xanaa kay ëpp tawfiix. Tawfiix mooy li Yàlla indi jaarale ko ci yow, Mbaa nga njëkk caa jàpp nit ka. Loolu moom sans tawfiix la. Waaye léeg-léeg nga njëkk jàpp nit ki bi sax nit ñi ëppale la ci. Loolu moom gis nañ ko. Kon nañ xam ne liggéey bi kenn ku ci nekk Sëriñ Tuubaa képp nga ciy xool, moo la ci bàyyi, moo tax mu daje. Moo tax kon saa bu ñu ñëwee fii dañ ciy gis sëriñ bi. Ñuy waajal nag bis boo xam ne sant Sëriñ Tuubaa lañ ko tudde, muy bisub Njàmbur. Keroog sëñ Amsatu, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, daa wax ne bis bii de du bisub Njaañ waaye bisub waa Njàmbur. Ma ne ko maa tax waa Njàmbur gépp ñëw nañ. Njàmbur it nag moomuñ ko, day seenu cër, waaye adduna bépp ko moom. Nañ jàpp ne suñ cër bii nu am, li fekk ñu ngi koy xam di ko téye di ko sàmm, fu ñu jàpp ne ci àdduna mënu fa àgg xamuñ ko, ndax cërub Yàlla la, di cëru Sëñ Tuubaa, te daj na àdduna kat ci ñun rek la des. Mi ngi mel ne ki yor aw fas woo xam ne fas wu tànneef la, bokk ci giir yi gën a rafet, nga wudd ko di ko xont di ko rafetal, njëg boo ci bëgg mën nga ko jàpp, na nga koy toppatoo. Waaye soo ko bàyyee ba mu yooyu it nag, da ko bëgg a jaay mu tëb. Nit ab cëram noonu lay mel. Dama wax ne cër bi Njàmbur moo ko moom, waaye Njaañ nag la ko Sëñ Tuubaa jagleel, moo am tawfeex ji. Waaye tawfeex jooju Njàmbur gépp ñoo ko bokk. Bi ko sëñ bi wax naan jagal nga waa Saalum, defar waa Njàmbur ba ñëpp jag, kon Njàmbur gépp ngi ci biir. Waaye jàkka nag xaw moom imaam, waaye bu ñu sëlmalee kat imaam mënut fexe bañ fekk ñu fay mbooloo. Kon cër bi Njaañ la ko Sëñ Tuubaa defee, waaye Njàmbur gépp ko moom. Bu ko Njàmbur képp ànd ak Njaañ jàpp ko rek, Njaañ ëpp la dina ci léegi. Mooy am tawfiixi Sëriñ Tuubaa julli ci sa jumaa, julli ci àjjuma. Benn jumaa booy dem ci Sénégal ñeen Sëriñ Tuubaa julli na fa àjjuma amut. Du Kajoor, du Bawol, du Siin, du Saalum, Njàmbur képp la. Ndax boobu nekkul woon Njaañ, waaye ci Njàmbur la nekkoon. Dëkk ba mu nekkoon bu amoon jumaa kon fo ñooy moom tawfiix ji. Daal la nekkoon, waaye fa la daan jóge ñëw Njaañ. Kon moo tax Njaañ moo am tawfiix ji, waaye Njàmbur gépp ko moom nag. Moo tax tey biñ ne dañuy sant Sëriñ Tuubaa, ñun xamuñ sax ñu ko sant loo fi mu toll. Biñ ko yëkkatee itam, li tax tund wépp ñëw jàpp ci, man jaaxaloon na ma, waaye bi ñuy feeñee ci laa doon xam ne que sëñ bi moo doon préparé yëfam. Ndax teraanga ju toll noonu, képp ku la ko defal war nga ko ne jërëjëf. Kon Njàmbur bu amee Sëriñ Tuubaa lu benn tund amut, Njaañ am ci Sëriñ Tuubaa lu benn dëkk amut, wax dëgg Yàlla jaadu na ak cant am ca Njàmbur boo xam ne dañoo xam sant Sëriñ Tuubaa gu mel noonu amagul ci Sénégal. Loolu ñoom sant Sëriñ Tuubaa gu mel noonu amagul ci benn dëkk bu dul Njaañ. Loolu su amee yàlla na, man loolu laa jàpp. Moo tax bi ñuy feeñee man ah bu fekkee ñun lii sëñ bi doon def loo kat daa amoon tax xamuñ ko woon, mais léegi leer na ci suñuy nopp. Keneen ku ko defati it nag defaat lay doon, waaye Njàmbur moom ñoo xaw ma nag nit mën na ko def bu mel ba mel ne ko Njàmburam déet, waaye fu mënatee amee ci tam Njàmbur ñoo ko njëkk. Nan àndandoo sant la Yàlla Sëriñ Tuubaa, doo ko dem sant la ci Sëriñ Tuubaa Yàlla. Loolu moom tawfiix jooju ñi waa Njàmbur ñoo ko am ba noppi. Moo tax nag saa bu ñu tollee fii ma ñëw dellusiwaat ci yéen, wan leen ne liggéey bi ñu am di ko defal Sëriñ Tuubaa kat maag yéen yëg naa ko ni ngeen ko yëgee, gëm naa ko ni ngeen ko gëmee. Moo tax ma ñëw di ko fedd si. Yàlla nañu ko Sëriñ Tuubaa nangul, ñu del ñu àndandoo nag waajalaat bis boobee mu mel nam mu raw nam daan mel. Kon noo leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen xamal ne jàpp ngeen ci, njaboot gi jàpp nañ ci, mbokk yi jàpp nañ ci, yëg nañ. Ndax xale ak jigéen day lu ñu yendu suba ba ngoon daa neex seeni kilifa. Kon wóor nañu ne suñu amee ci xale yi liñ bëgg ay at yu tegaloo, daa fekk ne yéen ñii di seen waajur yéen leen ci bàyyi, gunge leen ci, ànd ci ak ñoom. Te saa bu bés ba ñëwee itam di ngeen ànd ak ñoom ñu taxaw ci liggéey boobee. Waaye kon xam ngeen ne ci Sëriñ Tuubaa lañ jëm. Dama koy wax toujours, bu nekkoon leen loo xam ne ay caaxaan la, seen fulla ji ak seen fayda yi du leen ci bàyyi, waxuma sax ngeen di ci ànd ak ñoom, waaye kenn du bàyyi doomam mu ñuy fekk. Kon loolu saa bu ñëwee ci seen kanam dañ leen ko seede, xam ne sant nañ leen ci, gërëm nañ ci. Ñoo ngi naan Yàlla na Sëriñ Tuubaa delloo teg loxo. Li ci toppaat nag mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam. Amaraat wax na ko neen Sëriñ Mor nee na képp ku sant Mbàkke bu ma la nuyoo da nga xam ne Sëriñ Mor nuyu na la. Su ma jaxasoo yow itam da nga xam ne sëñ Mor am na lu nekk ci moom. Loolu boo ko leeralul su dégg day defe ne sëñ Mor daa yëg boppam wala dafa jàpp nangam. Déedéet, damaa xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi Sëriñ Tuubaa képp la ñuy xëy kuñ gis yow Sëriñ Tuubaa, boo leen jàppee ñu jàpp, boo leen jàppee ñu jàpp. Man gëm naa ne lu dul Sëriñ Tuubaa nekkul ci man, ndax moom dong lay def. Te loolu keroog bi fi sëñ Modou Abdou ñëwee, moom moo ko seedeel, moo ne sëñ Amar ñoom sëñ Modou mii de bu ngeen gisee ñu topp si ko, Sëriñ Tuubaa dong lañ gis ci moom. Mu ne kon sant naa ci Yàlla, kon Sëriñ Tuubaa lañ ma jàpp. Xam naa it ne ñoom day képp ku ñuy àndal pëstéef la ñuy ànd ak. Saa boo amee pëstéef, ku bokk Sëriñ Tuubaa bu la jege dootu la bàyyi. Te pëstéef Sëriñ Tuubaa moom nanguwuma kenn man ma ci. Kon wax jooju daa am fu ma ko teg, moo tax naa ko leeral ngir bëgg gone yi song Sëriñ Tuubaa te song ko ak pëstéef, waaye fexe ba bañ a dund dara lu dul Sëriñ Tuubaa. Suñ ko defee, wax naa ko, ki jébbalu ci ab sëriñam te melul ne yow, soo fa jaaree jël ci sëriñ bi loo xam moom du ko fa jël. Ndax teen bii kat mi ngi gën ki jaw, waaye ku nangu wutu baag ak goj, man su ma jógee daal am baag goj mu ñëw am ko tax ma teew ko cam. Mbir mu ne lay tax nga jariñu, da nga koy def, da nga mën, waaye maa ko moom kese tax nga jariñu. Damay bëgg nit ñi dégg samay wax ak yees laa ci ak soññee, waaye maa gën a waaye di ci taalibe bi, waaye xam naa Sëriñ Tuubaa moom ni mu bëgg. Sama maam nee na ma woon sëriñ bi alal ju bari du ci jariñ, xam-xam bu bari du ci jariñ, doole ju bari du ci jariñ, positif rek ci jariñ. Booba laa fas yéene am positif ak lu ma mën a ñàkk, positif moom naa ko am. Positif boobu nag laa àndee ak yéen ñii. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla na leen fi Yàlla sàmm. Suñu xol sedd na guy. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, di leen soññaat nag ci bis boobu yi muy ajjuma ja ak gaaw. Ndax jàpp naa ne ajjuma jii de, képp ku dem Njaañ jullee ko ngir pas-pas barkeelu ci ajjuma Sëriñ Tuubaa ji, mel nga ne ko àndal Sëriñ Tuubaa julli ajjuma ci mbaaxu suñu Borom subhaanahu wa taala. Ndax loolu dong lañ ci jublu. Kon nañ góorgóorlu fonk ko. Ndax wax naa leen ñaar rakkaay Ndar ñëpp a ngi koy dégg te naafila rek la woon. Te Sëriñ Tuubaa dafaa jaaroon te bu Ndar la ko defoon. Wax naa leen ñaar rakkaay yi ci géej gi naafila rek la woon. Wala même bu dee farataay dem sëñ bi ci tukki loon def loon jaar def dem benn yoon la dem yoon. Ñun nag farata la fi julli di ajjuma te defu ko benn, defu ko ñaar, daan jox 10 kilomètre ñëw def sa ko bi, def ko ci suñu biir jumaa ji, ànd ko suñu mbooloo. Kon ñee bu ko jàppee benn, ñun 100 war na ko jàpp suñ jëm boobu. Damaa defee ne day doog a feeñ rek, waaye waxtu yee doog a jot. Yàlla nay suñu njiglaay, Yàlla nay suñu njiglaay, Yàlla nay suñu njiglaay. Ñu ànd ko suñu kilifa yi, ànd ko suñu njaboot gi, ànd ko mbokk yi yëpp, yëkkati ko ba àdduna bépp gis ko ci rajo Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf. Balaa sëriñ bee def ñaan, ñu leen xamal ne suba caravane yi du am, dimanche incha Allah lay am Touba Mbourngel incha Allah, dimanche bu soobee suñu Borom. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon ñu tàllal loxo yi te nangu ñaan, ñu fas bëgg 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 yëpp rek.